Ay dëgg yoo xam ne boo ko bañee dafay rattrapé. Xam nga tey da nga commencé wax au début loo xam ne dama ci d'accord ak yow. Mooy bu ñu ku ŋàññ Ousmane Sonko ci affaire Sweet Beauté bi, foog nga ŋàññaale si régime Macky Sall. Man mi, j'ai été la première à le faire parce que ils ont fait preuve de lâcheté benn. Deuxièmement, dañoo jàppale Ousmane ci politiser yëf yi.
Dañ ko jàppale.
Dañ si jàpp parce que xam nga, mais loolu nag pour man deux choses différentes la, parce que xam nga la première chose bu am solo bi mooy l'acte d'abord. Xam nga boo xoolee li man ñun ñii lañ daan wax ak li xew léegi, daf ñuy gën a jox raison, daf ñuy wan ne pour koo xam ne da nga doon douter, daf lay wan ne ak Ndeye Khady ni mu commencé nii. Te dafa commencé ni mu commencé nii, ku ne koo xam ne nii xàq bil xàq ngay dund te ñeme ko, di nga xam ne Ndeye Khady am na lu mu téye. Di kon Di nga xam ne kon lawoon ndax mbir boo koy nëbb nëbbal daf lay rattrapé te kanam la jëm.
Ah, doy na fa.
Xam nga tey jii lu doon freiner et même Ousmane pour son propre bien, bu fekkonte ne ba ñu fi ne cëpp lay ñëw na ba mu taxawee ak jàkkaarloog Sénégalais yi, reconnaître woon na sa part de responsabilité, bañ fa nekk di créer ak di nëbb ak di làq-làq di nàngam, kon y aurait pas eu d'affaire Adji Sarr. Fa lay yem, ñu koy xas-xas ko, ñu koy yuuxu yuuxu ko, mbam du mat weer. Fii lañ fi gis lu ne, on a tout vu dans ce pays. Gis nañ fi homme politique fii boo xam ne ay lomotif moo génn tere ko, mi tey mi ngi existé. Xam nga fen moo baaxul.
Non, Yàlla boo waxee dëgg da lay suturaal. Yàlla mooy sutura, Yàllaa ko yor.
Day suturaal.
Waaw, Yàlla moo yor sutura te ni mu koy defee moom moo ko xam.
Ba pare li nga wax sànq dafa am solo. Yow moom Ousmane en âme et conscience xam na ce qui s'est passé ci Sweet Beauté. Ñun ñi nga xam ne nekkuñu fa woon, ñun lu ñu mën a ci maandu, lu ñu mën a condamné mooy moom bu demul woon Sweet Beauté dara du xew. Bu taxawul woon, yow mi nga xam ne yaa ma gën a kii ci diine, boo demee taxaw keroog, man ba ma dégloo, man mii gëmuma ko woon. Mais keroog ma toogee seetaan conférence de presse bi, Ousmane di détaillé naan ay 4 mai sama ndigg bi nii nangam yooyu, te ci koo xam ne nag ñu wonoon na yow ibaadu nga. Ba pare mu taxaw naan damaa laaj oustaz, te yow oustaz ba ngay laaj yaa gën a xam ne diina wax. Sëgam soxlawul diine, soxul dara. Bu même bu dul diine l'islam, amul benn diine bu nangu adultère ak njaaloo, amul benn diine, même christianisme ngi yëpp, judaïsme ngi yëpp nanguñu ko. Donc foofu déjà mooy le doute boo xam ne ndax dafa am doute boo xam ne un doute, pas seulement le doute cartésien mais un doute méthodique que nous nous devons l'un vis-à-vis de l'autre.
Dëgg la.
Foofu ñu nëbb ko ba ay bakkan daanu ci, ba dëkk bi toj. Macky Sall jour boobu la ñàkkee nguuram. Léegi ñu Ousmane politique li Ousmane Sonko ci la carrière am décollé, mu jël nguur gi. Mais xam nga Ndeye Khady Sa, Ndeye Khady Ndiaye bu taxawee, mon frère, il faut ñu dégluwaat bu baax lu Ndeye Khady wax. Ndeye Khady lan moo ko may fit ba mu taxaw ne maay borom réew mi, taxaw ne dañ maa war a décorer, taxaw ne kenn neew ma merci, du yéen du seen jabar? Pourquoi mu dugal si jabar? Xam nga man jigéen laa, yow góor nga. Bu jigéen taxawee de lu si yoonu jabar yi, lu si yoonu Bassirou Diomaye Faye, te déggoo ko benn yoon lan la wax?
Wallaahi.
Da ne jour procès ba ak audition yooyu yëpp, Bassirou Diomaye Faye moo ko doon woo chaque seconde naan ko yow yaa ñu si mën a génneel, yow nii, yow naa, yow nangam, yow nangam. Xam nga loolu déjà. Loolu xoolal, loolu rek Ndeye Khady wax, bu doon dëkk bi dëkk yoon la.
Non, loolu dafa doy waar.
Xoolal, immédiatement enquêteurs yi ak procureur dafa war a ubbiwaat dossier bi, parce que cela veut dire que ce qu'on appelle Man na duma juriste, waaye ku jàng droit laa. Moo tax pour nit flèche ma ci droit dina jafe. Loolu rek subordination à témoin la. Ndax naka la nit nekk presque actrice principale de quelque chose, co-actrice principale, ndax moo yoroon yëf ya. Te xool Ousmane ñàkk wax dëgg bi mu njëkk a wax. Dane njëkk a ne musuma fa dem, ne dem naa fa, daane ne dem 4 mai. Ba pare ne dafa laajte, ñu ne ko kii am na agrément, day faj. Ndeye Khady, justice wane ne am musul am agrément benn. Mais xoolale yow kooku Bassirou Diomaye Faye di ko woo, di ko pousse, di ko booster. Te xam nga Ndeye Khady dafa sàcc fi mu ne. Xam nga loolu mi ngi koy doog a wax léegi. Dafa parce que Ndeye Khady waxul ak ñun, ñoom lay waxal, da leen a téye. Mais xam nga loolu bu ko Ndeye Khady waxee, bu ñu nekkoon ci justice bu dëkk boo xam ne justice a fiy dox, le procureur immédiatement day autosaisir, ubbiwaat enquête bi. Ba pare président de la République kenn mënu ko topp, waaye dina am ñoom am nañu ay astuces yoo xam ne mën nañu fexe au moins ba dégluwaat Ndeye Khady, ubbi dossier ba. Parce que Diomaye loolu mu def amu ci droit. Amoo droit témoin de quelque chose mu ñu mu nekk nii ñu koy déglu, nga koy woo naan ko yow yaa ñu su mën a génne, yow yaa suñu yaakaar, bu dul yow yëf yi du baax. Loolu kon déjà mooy ku salte mind comme man, ku sama xel ku xelam baaxul comme man, danaan y a eu une entente ci Ndeye Khady lan la war a déclarer foofu. Kon mu nga jàpp déjà ne Ndeye Khady lu ma fay du dëgg, ndax kee mi nga ko doon booster, di ko pousse naan ko yow lañu yaakaar. Ba pare mujj gi Ndeye Khady nee na mu jox leen numéro Fafa Fay, xaw ma Fafa xaw ma lan, ñuy woo kooku pour kooku gën a pour continuer la pression sur Ndeye Khady. Te gis nga Ndeye Khady, ñëpp fàttaliku nañu la mu wax, dafa weddi setal Ousmane, chargé la petite. Kon xam nga ne ñoom Bassirou bu ñu si amul woon ci ni Ndeye Khady waxee, bu ñu si amul woon, bu ñu xamul woon déjà lu Ndeye Khady nar a wax, kon quel intérêt ñu koy sonn? Donc quand Ndeye Khady dit que, te gis nga ñi ko doon def sommation ba ñu waxee affaire ci moom lañu, après loolu ñu xam indemnisation yi. Ba mu pare mu dem mu voyager nee na. Mais bii nii dafa gën a garaaw. Nee na gis naa leen ngeen di décorer ay nit, te médaille ñi ngeen joxe décorer yi mën ngeen war a jox médaille, ndax li ma def ci projet bi kenn defu ko ci. Ba tey Ousmane Sonko jëlul téléphone na ma merci. Man bu ngoonee dinaa teg ay vaar. Ba tey Ousmane Sonko jëlul téléphone am ne ma merci. Bassirou Diomaye Faye jëlul téléphone ne ma merci. Waaye xam nga li garaaw, seeni jabar kenn woowu ma si na si merci. Pourquoi? Lu si yoonu seen jabar? Seen jabar au contraire, normalement ci koo xam ni yow jëkkëru jàmbur nga, yow nga toog, man may jigéen tey jii, man tey ma nekkoon jabaru Ousmane Sonko, toog dégg ne sa borom kër dem na ci bërëb yooyu, xale bu jigéen bu am 20 ans di ko dàmp, ñu koy laam-laame, moom mu toog jàkkaarloog àddina ne daan naa fa dem te demuma fa benn yoon. Enquête bi wane ne cinq fois la fa dem, au minimum cinq fois. Ndeye Khady mi wax ñoo ci biir wax ji ne avant mu koy jox aji, moom Ndeye Khady daan na ko dàmp. Ndeye Khady ko waxal boppam. Léegi ñu ni yow nga dégg noonu, yow di jigéen, xoolal gàcce boobu, say doom, sa nangam. Yow koy kon normalement waxuma la Adji Sarr, mais lépp lu rattaché au Sweet Beauté, yow da nga koy bañ. Parce que sa jëkkër moo la toroxal publiquement.
Dëgg la.
Kon est-ce que jabar Ousmane Sonko war nañu am benn lien ak Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne moo créé, moom Sweet Beauté, fa la Ousmane Sonko daanoo? Ñoom kay Ndeye Khady Ndiaye dafa war a nekk seen pire cauchemar. Mais quand Ndeye Khady di ay jabaram néew ñu ma merci, xanaa loolu kon mooy en d'autres termes ci man ba tey saltamayen man mi nga xam ne ku yàgg seetaan film policier laa, man ko am dégg Dangay naan Karim ne kon Ndeye Khady dafa fenal, dafa fen pour sauver seen jëkkër, te jabar yi xam nañ ko. Qui nous dit que jabari mu sell mi woo ñu Ndeye Khady remer kii ne ko ci jamono yëf yi, ne ko sauver suñu jëkkër, jàppale nu, dañ koy tëj nii, dañ koy nangam ak nangam, daf ko yëfu jigéen. Parce que pourquoi Ndeye Khady du invoqué jabaru ñoom Ousmane Sonko yi?
Gis nga, ma sœur, man Affaire Sweet Beauté bi mu commencé ba léegi, musuma si wax.
C'est grave. Dëgg la.